بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول.
Ko defee ba tey ñu sàkkuwaat ci Serigne Mame Bara Mbacké. Anamu sang bi? Bismillah, bismillah sang bi. Serigne Mame Bara Mbacké, Serigne Mame Bara Mbacké sang bi. Waa kay soxna Awa, bismillah, toogal tuuti. Macha Allah, Serigne Mame Bara Mbacké, ndeysaan, way juróom mu jigéen moo ñëw di ko gunge. Kon mbokk yi, seede leen ni monsieur le ministre de l'Éducation nationale mi ngi jox li nga xam ne moom moo di tamit distinction, te mooy teraanga ji Serigne Mame Bara Mbacké. Bu paree nga nuyu ko sang bi ci teewaayu way juróom wu jigéen. Macha Allah, nee na ko maa lay nangule li nga xam ne mooy teraanga ji. Yaay booy, yaa baax, yal na Yàlla fekke loola teraanga yëpp, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ñuy sàkku ci Serigne As Ndaw Ndukumaan, Serigne As Ndaw Ndukumaan, bismillah Serigne As. Ndeysaan, macha Allah, amin, ndeysaan, ndeysaan, amin. Oh, jërëjëf monsieur le ministre, kaddu yi tedd na, macha Allah. Oh, jërëjëf monsieur le ministre, macha Allah, monsieur le ministre, jërëjëf, ndeysaan, alhamdulilah, jërëjëf monsieur le ministre.
بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ